Salaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci ajjuma ji ak ci weer wi, ñaan ci Yàlla mu nangul nu. Mbokk yi, wax weeru koor, faaw da nga waxaale genn guddi goo xam ne ci la nekk. Loolu lépp nag di loo xam ne sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mën na ko baaxe. Sunu Boroom moomu nga xam ne ameel nañ ko bépp njukkal, gannaaw bu nu ko nangulee, gannaaw bu nu ko nangulee ci li mu nu sant, nangu lim doon ci moom, waaye nangu li mu doon ci noonu. War nañoo góorgóorlu bu baax ci li mu nuy sant, li tax mu indi ñu fi, muy nu jaamu ko te sellal jaamu. Bu nu ko defee, dana nekk ndam ci ñun bu ëllëgee. Bu nu ko defut, dana nu rëccu, te Wolof nee na rëccu day fekk jëf wees. Yàlla bu mu dal. Suñu Borom moomu, mbokk yi, jàmm rek lañu bëgg, jàmm dong lañu bëgg. Lu mu nu sant rek, loolaay sunu jàmm. Lu mu nu tere, loola sunu tuskare ak sunu toroxtaange la ñuy jural. Ba mu bindee doomu Aadama ba léegi, wala ba mu bindee sunu maam Aadama ba léegi, musul deñ di digle ak a tere. Waaye nag baaxuwut di wàcc di wax ak nit. Dafay tànn kenn ci nit ñi, yónni leen, yónni ko ci ñoom. Def na ko ay yooni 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 yoon, mu dem ba mu soob ko nag, mu ne day tënk lool yi ci kenn. Mbokk yi, kooku am na wàccuwaay ci Yàlla de. Yàlla yónnee na ay yooni yooni yoon, ñooñu muy yónni ay jàmbaar la. Waaye ba mu ñëwee moom, sunu Borom tënk seen bu yonent ci moom, def na loo xam ne macha Allah kenn du ko xeeb, muy su Sayyidina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Moom kenn du moom, kenn du moom. Lépp lu nu baax le, moom moo ci xar tànk tubéyam ba mu agsi si ñun, mel nii mu mel, dara si lu toon ak moom. Yàlla rek xam, waaye lislaam kon mën naa bañ a ñoŋ nii mu ñoŋee ba yegg si.